أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayili fi kitaabihi al aziz: fa zakir fa inna zikra tanfau muminin. Wa xaala subhanahu wa taala: fa zakir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi alladi ma taraka baban yalamu fihi xayran ila dallana alayhi wala tarixan yuaddi ila charri ila xasarana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw ban sante Yàlla, jullit ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara comme niñ ko baaxoo di defee rek saa su nekk ci émission bi nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi. Tey nag ñu ngi fii ci Parcelle, ci daara ji nga xam ne moom mooy daara Serigne Saliou Bousso, mu tuddee ko Abdoulaye Ibnu Mas'ud. Moom lañ ñëw tey ziyaara si ànd ak télévision Mafatihul Bichri comme niñ koy defee saa su nekk rek. Kon dañuy ànd ak Serigne Ndiaga rek daal di dugg si biir xoole li nga xam ne moom la Serigne Saliou di jàngal ndongo daara yi, Serigne Saliou Bousso, ci Alquranul Karim ak yeneen xeetu matières yi nga xam ne ñu ngi koy jàng fii ci biir daara ji nga xam ne moom lañ tuddee Abdullahi Ibnu Mas'ud. Kon ñu egg ci biir daara ji xool ba xam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci télévision Mafatihul Bichri, rawatina émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi. Waxoon nañ leen ñu ngi fii ci daara yi Abdullahi Ibnu Mas'ud. Ñu ngi fi ak Serigne Saliou Bousso, mooy ki nga xam ne mooy nekk fii ci ndongo daara yi di tuutànk di leen jàngal Alquran. Xam naa dañuy jox ndongo bi rek mu di Mohamed Konté mu tëjul ñu ak baatu Alquran, su ko defee ñu daal di dugg ci biir émission bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهد الظالمين.
Ngeen jëf mbokk yi, di jaajëfal bu baax a baax ndu tànk boobu nga xam ne moo doon jàng Alquran, mu di Mohamed Konté. Xam naa dañuy bàyyi rek ak ki nga xam ne moom moo di Oustaz Saliou Bousso, su ko defee mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen émission Kaddu Daara yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki Daara ji, di nuyu itam mbokki télé bi ñuy wax Bichri TV, di jiital ci nuyoo bi itam soxna Jamila ak sëriñ Njaga Sekk. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan télé Bichri TV yëpp itam, ñu ngi leen di jagleel am nuyoo, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Bousso, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di la ziyaara, di ziyaara waa daara ji yëpp. Waaye bëggoon nañoo xam itam lan moo waral nga taxaw daara ji nga xam ne moom mooy daara yi Ibnu Mas'ud.
Jërëjëf soxna Jamila. Tontu bi mooy daara ji nga xam ne ñu ngi ko tuddee daara Abdullah ibn Mas'ud, daara la joo xam ne mën nañu wax ne sosuñu ko comme ni ñu xamee sunu réew mi ci alxuraan. Yàlla dogal ñun ñu ñëw fekk fi sunuy maam ñu ci yëngu, yoroon ay daara, sunuy waajur itam yoroon ay daara. Ñu itam bi ñu suñu borom subhaanahu wa taala baaxee ñu gën a àdduna itam, bu ñu matee dem ci daara itam ñu yóbbu ñu ci daara ja, ndax sunu kër baay fa la ñu jàng alxuraan ba fer iji ba jàng luy tolloo ñetti xisib doog a génn dem daara. Kon ci daara la ñu juddoo. Kon daara yooyu mooy continuer, comme ci daara la ñu juddoo fekk suñuy waajur, kon soo suñu daara, waaye daara yooyu la ñu wéyal. Daara ji nag nga xam ne mooy daara Abdullah ibn Mas'ud, moom ñu ngi ko tàmbalee fii ci Ndakaaru atum 2006, mois de mai 2006 lañ ko tàmbalee. Boobaa léegi nag wax dëgg Yàlla daara ji taxawut, mi ngi dox, ñu ngi jàng, tout tànk yaa ngi fii ñëw di jàng. Suñu borom tam mi ngi baaxee ñenn ñi ñuy wattu kaamil bi. Jamono bu ne am na ñuy mokkal di dem, waaye am na ñuy bees ñuy ñëw. Daara ji daal foofu la doore.
Jërëjëf Serigne Saliou, kon daara ji mi ngi door ci 2006. Kon mu mel ni ki bëggoon nañoo xam boobaak léegi itam ñaata ñoo fi jot a mokkal ci alquran, waaye bëggoon nañoo xam itam nga leeral ñu Abdullah ibn Mas'ud lan moo waral nga jël tur woowu tuddee ko daara ji.
Jërëjëf. Abdullah ibn Mas'ud defe naa ne jullit ñi duñu ko réere, wala boog jullit ñi nga xam ne am nañu ak gëstu lu néew néew ci seen diine, ndax kenn la ci woon ci saxaaba yu mag yu tedd yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon te ñi nga xamante ne bi itam ñooy kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo doon saytu alquran ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nekkoon ci ay jàmbaar yu ci fesoon. Moo tax ñu tudde ko tur wi, te itam mu doon koo xam ne jàpp naa ne jullit ñëpp ñu ko xam danañu xam ne yeyoo na ko, ndax doon gi mu doon saxaabatu rasul alayhi salaatu wasalaam bokk ci, waaye itam doon ñi nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon saytu alquran jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba alquran man di dox ba agsi ci ñun. Jàpp naa ne kon kooku yeyoo na ko. Comme xëy na ñu bari ci daara ñu miin suñu réew mi ñu tuddee ko kenn ci sunuy mag, muy sunuy maam wala sunuy waajur wala nangam. La taxoon loola di am itam mooy da fekkoon ma waajur woowu wala maam mooma doon koo xam ne taxawaayam dañ ko xamante ci alquran, mu yoroon daara joo xamante ne bi mbooloo mu bari génne na fa, moo tax ñuy tuddee ñooña tur. Waaye jàpp naa dañuy tuddee kenn turu daara ca xamuñ ko woon ci daara. Loolu nag mooy waral léeg-léeg itam ñu am ñoo xam ne dañuy tuddee kenn ci saxaaba yi ñu tuddee leen daara, ndax ñoom itam dañoo amoon, dañoo nekk ñoom seen dund sax daa dund daara la woon, waaye dañoo amoon surtout alquran dañ ci amoon taxawaay fees. Loolu moo tax kii saxaaba bi nga xam ne moom lañ tuddee daara ji muy Abdullah ibn Mas'ud ñu tuddee ko ko. Ñi fi jot a mokkal ci daara ji moom wax dëgg Yàlla lim bu xaw a takku la. Depuis 2016 ba 16 ba léegi moom dina lu gàtt gàtt dina dem ci 120 jëm kaw ci ñoo xamante ne bi wattu nañ fi kaamil bi. Moom jamono at sek at mu jot mu ne dana am ab lim bu gàtt, bu lim boo xam lu gàtt gàtt daanaka dana mat 10 nit jëm kaw yoo xamante ne bi danañ fi mokkale. Ba ren ji rek ci weeru koor yu weesu nii jot nañ fee am ci lim loo xamante ne bi ëpp na 20 ndongo yoo xam ne alhamdulilah wattu nañu téere Yàlla bi subhaanahu wa taala. Kon daal suñu borom subhaanahu wa taala mi ñuy suturaal li ñuy def tawfeex. Ndongo yi yeewoo ci daara ji itam ci jamono bi ñu toll nii moom itam mën nañu wax daanaka daal 200 ndongo dana ko jege, ñoom itam dina ko jege.
Ñu ngi fi yewwoo ci daara ji. Te itam ñooñu ñëpp itam fi la ñu féete, fi la ñu féete, fi la ñu dëkk, fi la ñuy añee, fi la ñuy reere, fi la ñuy ndekkee. Ñoom daal fi la ñu féete. Du ñu dem seen kër lu dul ne dañoo am feet ci Korite wala feetu Tabaski, ñu dem ànd koog seeni waajur dellusiwaat. Waaye bu weesoo loolu moom, waxtu bu ne ñu ngi ci biir daara ji. Programme daara ji moom, ni mi doxee mooy Alquran karim la ñuy jàng, bale koog yarub lislaam. Alquran ji ni ñu koy jànge mooy dañuy jàng waxtu yi nga xam ne moom lañ xamoon daara di ko jàng, muy fajar, marax ak bëccëg. Kon lu gàtt gàtt danañu yeewu 5 heures jàng, julli fajar jot ñu noddu julli, 6 heures, 7 heures ñu wàcc. Bu jullee dañuy continuer jàng ba 7 heures, 7 heures et quelque ñu wàcc, xale yi noppalu ji wala ñu sangu. Diggante boobu ndékki fi, 9 heures pile ñu duggaat ci njàng mi. Bu ñu duggee ci njàng mi 9 heures pile, dañ ciy continuer nag ba midi et demi, 1 heure. Midi et demi bu jotee mooy heure wàcc bi, waaye heure boobu itam xale yi duñu libre ko, ndax dañuy jël seeni cahier wala seen li ñuy bindee pour di jàng bind. Bind bu 1 heure jotee nag, 1 heure pile nag ñu wàcc. Suñu wàccee 1 heure pile nag, yëfi ndaw ko ndaay ñëw mi añ bi, ñu xewlu. Ñu xewloo ba noppi nag, tombeek tisbaar jot, ñu nodd tisbaar, julli julli mbooloo. Suñu noppee nag dallu, comme ni ko yoon sallallahu digle, muy ñu xayloo la. Buñ ci jóglee ci noppalu googu, 4 heures ñu duggaat ci njàng mi ba timis. Nga xam ne heure timis bi jotee ñu noppal tuuti, waa julli timis, duggaat ci njàng mi nag ba gee jot, ñu julli gee, reer, noppalu. Loolu daal moom ba fajar, loolu mooy programme bi li tàmbalee lundi ba vendredi, noonu la ñuy doxee. Su ko defee samedi ak dimanche bi nag mu am ñaari bis yooyu ñu mën ci am ak féex tuuti ci njàng mi, te teew dana amaat yeneen njàngaat yu amaat ci biir, lu mel ne ki njàngum français danañ ci laal tuuti, ak itam léeg-léeg seen wàllu diine, ay ahadis yu ñuy jàng wala ay ñaan ñu leen jàngal yu demee noonu, wala boog luñ gis ne lu leen soxal la seen wàllu diine ñu leer leen ci, wala ba même seen mbirum àddina waxal waxtaan ci ñoom yee leen ci, yu mel noonu danay am ci bis yu mel noonu. Kon daal ci gàttal loolu ci programme yi la bokk. Xam naa du ñàkk sax ñu jox kenn ci si jàngalekat yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci daara ji mu gën a leeral ci loolu, incha Allah.
Jërëjëf oustaz, macha Allah, mu mel ni ki leer na, macha Allah, ci programme bi nga xam ne moom la ñuy jàngal xale yi fii ci daara yi Abdullahi Ibnu Mas'ud. Waaye xam naa dañuy woor rek benn ndongo boo xam ne daf ñuy jàngal Alquran. Suñu paree nag, xam naa du ñàkk am na ay parents d'élèves yoo xam ne ñoom ñoo fi nekk, yoo xam ne ñu leeral ñu tuuti ñoom it seen liggéey ci daara ji, ndax ñoom kat dañoo bokk ci biir daara ji. Ndax comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee rek, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti di jàpp ci daara ji, ñooñ ci ñi jàngale ci lañ bokk, ñi wattu alxuraan te di ko wattule ci lañ bokk, ndax ñi fóotal ndongo yi ci lañ bokk, ñi bale daara ji ci lañ bokk, ñoo ñëpp ci li ashaabi yi lañ bokk. Moo tax dinañ la laaj ñoom tamit ci yan jéego la ñuy dox jëmale ko ci daara yi, ndax daara munta dem sans ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi wër daara ji, mooy dëkk bi nga xam ne ci la daara ji nekk, seeni doom nekk fi di jàng alxuraan. Xam naa kon dañuy woo rek kenn ci ndongo yi mu jàngal ñu alxuraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن غير زاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, macha allah, dégg ngeen alquran bi nga xam ne moom la tout tànk boobu jàng. Yaakaar naa ne lii wane na njàngale mi nga xam ne moom la Serigne Saliou Bousso di jàngale fii ci daara ji. Waaye xam naa ne dañuy jox Serigne Talla Diop rek moom it mu wax ci turu parents de l'élève yi. Macha allah, moom xam naa ne su waxee ci daara ji ba noppi, li ma koy laaj mooy ki yëkkati alalam def ko ci alquran, lan mooy ak fayam?
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi delloo nuyoo ak ziyaar mbokk yi nga xam ni ñoo fi teew tey fii ci daara ji, muy daara Abdullah Ibnu Mas'ud fii ci Parcelles Assainies, ci sunu mbokk Seex Sëriñ Saalix Buso. Di nuyu soxna Jamila mi nga xam ni moo ànd ak Sëriñ Njaga Sekk ngir ñëwoon nemmeeku daara ji ak xool doxinu daara ji. Comme ni nga ko waxee, daara ji alhamdulillah, sunu mbokk mi nga xam ni moom la Yàlla nattoo tey mu jiite ko, Yàlla dafa def li ñu boole du woon sax daara ji, waaye xame bi ñu Yàlla boole jiitu na xameeb daara ji ak sunu mbokk Sëriñ Daam Ja nga xam ni moom itam mi ngi ci jotaay bi. Ba Yàlla dogal looluy dox, looluy dox ba sunuy njaboot nekk fi. Man Yàlla defal na ma sutura ba sama taaw fii la mokkale, ci moom la mokkale. Ba tey ma ngay jàng fale xam-xam ci Thiès. Sama beneen doom a ngi fi di jàng ak sama jarbaat. Ku ma xam ku nekk tam nga gis ni sa doom bëgg naa dem daara rek, man dama lay orienté ci daara ji. Dimanche le 9 wala le 2, le 9 bi ñuy reprendre, indi naa fi sama xarit boo xam ne doom ji daa bëgg mu jàng, ma ne ko nakoon di ci daara Sëñ Saalix. Loolu nag du hasard, ndax itam dafa nekk daara ju am yaakaar, te wax na ci ay kàddoom ni daara ji dafay jàngale di booleeg yar. Te defe naa ni am na loo xam ne bu ñu la ko waxul tam, yéen war ngeen a xam ni yar boobu mi ngi fi, ndax xale yi toog seen lim ëpp 200, te gisoo kenn ko taxaw naan diw noppil, diw bàyyil say wax. Loolu mooy kon yar baa ngi fi, te néewaa na 10 xale nga teg leen ci barab te du ñàkku leen di surveiller, waaye ñoom ñëpp def nañ ci ñoom yar bu mel noonu, muy ka ca gën a tuuti ba ka ca gën a mag. Kon loolu yi moo tax yaakaar jooju moom lañ amoon ci daara ji, te moom la ñuy continuer di ko fi am itam. Kon dañuy sant bu baax Cheikh Saalix, di ko ñaanal Yàlla tabaaraka wa taala gën koo dëgëral, may ko gudd fan lool. Waaye nag boo ko ñaanalee faaw nga ñaanal ñi mu séqal liggéey bi, ndax ay rakkam a ngi fi ñoo xam ne alhamdulilah taxawaayam la ñu taxaw. Su ma nee wuutu ay bis, Wala wuutu ay heure wala wuutu ay fan newul ci daara ji. Loolu li koy wane mooy dafay bàyyi ñoo xam ni la muy def sax mën naa ni moom defu ko. Kon ñooñu koy jàppale ci encadrement daara ji, muy ñiy surveiller xale yi, ñi yor njàngum xale yi, ñu yor yaru xale yi, ñooñu ñëpp ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla nattoo ñu di ay parents, dañuy sant tam ñooñu koy jàppale ñëpp. Buñ tuddee seen tur day lim bi day bari. Ba ca des mooy daara ji sunu borom dafa dogal am na sunu benn baay bu ñuy wax Serigne Touba Diop, moom daanaka moo jiite parents d'élèves yi. Yàlla dafa def xam naa jot gi mayewu ko la yaramam sutante, waaye lépp lu ñuy def ci daara ci turu parents yi moo koy jiite. Ñu ànd ak moom ci liggéey boobu, ànd ceeg ku ñuy wax Serigne Khadim Silla, ànd ceeg Serigne Ndiaga Seck, Oustaz Mouhamad Ndiaye ak Serigne Dame Jami toog, nga xam moom tam ay njabootam ñi ngi fi. Ñun ñooñu daanaka ñoo composé bureau parents yi, wuutu ci nag parents yépp. Kon ni nga ko waxee léegi, ñun suñu rôle mooy fexe ba daara ji gën a suqaliku, ndax daara ji liñ ciy joxe par weer mënul yor daara ji. Li ñuy joxe par weer ñun parents yëpp mënul yor daara ji, ndax xale yi dañu war a lekk, war nañuy naan, di jëfandikoo courant, di jëfandikoo ndox. Ñi leen di yor di leen jàngal, la nga leen jox tuddul ak pay, waaye looy teg seen loxo la ngir saralee ko seen xol, waaye la leen Yàlla di fay moo ëpp doole leen sëriñ bi di jox. Ndax wax nga ko ci sa biir wax léegi, xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, ki gën ci yéen mooy ñi jàng alquran ba man ko di ko jàngale. Kon tool la boo xam ne ku ci nekk nit mënu laa fay, déedéet, alquran ku ci ne di jàngale nit mënu laa fay, Yàlla rek moo la mën a fay. Waaye nag ki bàyyi léppam ñëw jox la ay waxtoom ci ab liggéey boo xam ni mënoo ko mu taxaweel la ko, la nga koy jox da nga koy sarale xolam rek, waaye pay ga dëgg-dëgg bu dajeek Yàlla ci la ko Yàlla di fay. Loolu moo tax ñun parents itam kon amuñu lu ñu fayee, wala li ñuy joxe mënul satisfaire li daara ji soxla, moo tax du ñu yem ci loola rek. Danañuy def ay réunion léeg-léeg par 3 weer, par 4 weer, daje fii ci daara ji, xool li nga xam ne daara ji aajo woo na ko, ñu jéem cee def sunu kemtalaay kàttan ba daara ji mën a génn ci situation yi nga xam ne yu metti la, ba nekkaat situation yoo xamante ni yu kontaan loo ñëpp la. Xam nga ni barab bi ñu nekk dañuy fay location, maanaam taw weer ak morom ma dañoo jege yow lool. Te itam nit ki boo yoree këram dëkke ca, yor ab lim ci ay ndonga, su weer dewee nga ne ko amuma, day jàpp ne la nga koy wax leneen la. Moo tax tam ñun ñuy bàyyi xel daara ji gën a amaat ay moyens ba ñu mën a génn ci luyaas, am sunu barabu bopp, sunuy njaboot nekk fa, ànd ko sëriñ daara ak borom daara ji. Su boobaa yaakaar na lañ doon mébét danañ ko am. Te yaakaar naa bu dee ci biir waxtaan yi de loolu laaj na ko, danañ àgg pour xamal la ni am nañu projet boo xam ni fii ci Lac Rose tàmbali nañ ko, mais boo fekkee may nga ñu ko ci kanam, danañ ñëw leeral projet boobu, waaye tam yëgal ko julliti àdduna bi yépp fu ñu mën a ne tey seetaan télé bi, ñu bàyyi xel daara jooja. Waaye nag comme tijjite gi la, mën naa yemandi fii, bu laaj bi àggee ci mbirum daara ja ma ko. Waaw kay, waaw, daara jooju ma nga nekk fële ci Lac Rose, fa la daara ji nekk. Li gënoon a jafe Yàlla may nañu ko mooy suuf. Ku ne xam nga ne suuf ci Dakar yombut. Yàlla suñu borom baaxe nañu menn mbokk mu ñuy wax Alioune Souane, nekk wëllëre Sëriñ Saalix, yëkkati barab boo xam ni barab bu yaatu la, daa di ko koy jox ci turu Alquran ngir jëmmi Yàlla. Waaye kooku la mu def da koo xam, ndax kenn ku ne ñun xam nga ni boo nit bu faatoo, jëfam rek moo koy fekk ci bàmmeelam. Alal ji duñ la ko suulaale, sa njaboot duñ ànd yow ci bàmmeel, mais jëf ji day ànd yow ci bàmmeel. Te li nga dawal ci sa bàmmeel bokk na ñu ko yonent Yàlla bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, mooy nga bàyyi sadaqatun jaariya, maanaam loo xam ne da ngay fiy jóge mu continuer. Tey barab boobu mu joxe muy suuf soosu, li feek daara jaa nga fa, moom mu ne ci biir suuf, Yàlla tabaaraka wa taala day jël wàllam di ko ko yónnee ci biir bàmmeel. Ki jëloon mbaaram, mbaar mii def ko fi, wala mu jël benn bant def ko fi, wala benn saaku ciment def ko fi, feek daara ji mi ngi sax, sun borom di ko yónnee wàllam ci biir bàmmeel. Moo tax jëmm jooju nga xam ni moo def jëf ju baax jooju, jox ñu suuf soo xamante ni daara ji la ko jox. Alhamdulillah, Yàlla baaxee nañu ba barab ba tàmbali nañu liggéey bi, te du ñàkk ci image yi di ngeen ko wane ba nit ñi mën a xam ni daara jaa ngi nii. Liggéey ba alhamdulilah sori na lool. Fi mu ne ñu ngi toll ci séenance. Bu ñu sañoon balaa nawet bi jeex, Yàlla defal ñu xéewal, ginnaaw bu jullit ñépp defee seen doole Ba ñu man koo dale. Buñ ko dale woon baraax ko rek, ñun xaaruñu peinture, dañuy daal di jël xale yépp yóbbu leen foofa ngir ñu mën a génn ci location bi ñuy fay par weer, ndax la ñuy fay par weer xaj na feneen. Kon daara la joo xam ne alhamdulilah, biñ commencé liggéey beeg léegi yàggut, mais jullit ñaa ngi ciy def seen doole, wax dëgg Yàlla. Ndax tey boo fa demoon sa xol dana sedd, ndax barab la boo xam bañ fay dem suufas neen la, mais tey jàkkaa nga fa joo xam ne ay mbokk ko fa def, di ay mbokki jullit, waaye itam liggéey ba ay jullit ñoo ko fa def. Ñun parents yeeg mbokki sëñ Saalix yeeg képp ku baax ku dégg liggéey ba rek, Yàllaa ngi lay defal tawfiix, la nga am yaa ngi ko cay def. Kon ñun ku ca def, ñun parents yi ñun nga dimbali, ndax ñun li ñu waroon ñun parents yi mooy barab booba ñun ñoo ko war na tabax ci sunu alal, waaye nag ñun ñëpp suñu doole tolloowut. Kon kuñ ca wuutu du ñu defal lu baax, jàpp nañ ñun nga ko defal. Kon ñi ngi lancé appel ci képp koo xam ne yaa ngi seetaan Bichri TV, nga bàyyi xel daara jooju muy daara Abdullah ibn Mas'ud bi nga xam ne mi ngi ci projet bi ñu koy tabax. Du ñàkk sëñ Saalix dina joxe numéro boo xam ni wala numéro compte boo xam ne lépp lu ci waay bëgg a def, boo ko fa defee moom dana ko jot, te moom bu ko jotee dana ko delloo ci liggéey ba. Kon loolu ñu ngi koy yëgal jullit yépp, képp ku Yàlla man loo nga def ca, ndax laaj nga ci sa biir wax ni kiy def alalam ci daara lan la ko Yàlla di faye, mooy Yàlla dina ko defal yiw woo xamante ni dootul dakk ba mukk. Yiw wu dul dakk la ko Yàlla sunu borom di defal. Kon dërëm, ñaari dërëm, saaku ciment, fer, suuf, béton, ba ki Yàlla may doole muy liggéey liggéeyu maçon wala muy liggéey liggéeyu menuiserie, nga xamante ni mën naa jënd ay bant ni buntu daara ji maa ko gàddu, wala kii ñëw nekk électricien ni maa gàddu fil yi, maa gàddu contact yi, maa gàddu lamp yi, kooku itam ñu ngi koy xaar ci liggéey bi. Ki nekk plombier ni man maa gàddu lépp lu jëm ci plombier, maay jënd tiwo yi, maay jënd robinet yi. Kii nekk carreleur ni man maay karo daara ji, kii peinture ni man maay peinture daara ji, kii jaay ay moquette ni maay lal daara ji ay moquette. Loolu lépp kon ay buntu la yoo xam ne ku ne mën na cee def sa doole, te boo ko ca defee doo ko rëccu. Ndax feneen foo def sa alal boo faatoo amaana nga dajeeg merum Yàlla, mais liggéeyu daara, liggéeyu jàkka, ku ci def sa alal Yàlla du ko neenal. Kon ñu ngi ci woo jullit ñépp. Bu fekkee guddal naa, maa ngi ciy jéggulu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaat, ba ci kanam.
Jërëjëf, macha allah, am na solo. Ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Talla Diop ci kàddu yu am solo yi nga xam ne matoon naa yëkkati lool. Mu mel ni ki lottoon nañ ci yëkkati ko, waaye Serigne Saliou itam lott na ci yëkkatil ko boppam, waaye moom mu mel ni ki ni mu ko waxee am nañ ci yëg-yëg bu baax a baax, macha allah. Kon yéen ñi koy seetaan itam, Yàlla ngeen ci am yëg-yëgu jug jàpp ci daara ji comme ni ngeen ko daan defee saa su nekk rek. Ñu ngi ci xaar waa États-Unis yëpp, di ci xaar soxna Fatima ci Canada, di ci xaar itam waa Paris, waa Espagne, comme ni ñu ko daan defee rek saa su nekk rek ci jàpp ci daara ji, incha allahu rabbi. Balaa ñu fay jógee, Oustaz Saleh dina joxe li nga xam ne moom moo di numéro yi, képp koo xam ne rek bëgg ngaa jàpp ci daara jooju ngir mu taxaw. Mu mel ni ki xam naa dañuy woowaat benn ndongo rek mu jàngal ñu alquran, ñu barkeelu ci. Su ko defee ñu daal di wéyal ba tey rek émission kaddu daara yi. Ñu fàttali leen yéen a ngi ci seen émission kaddu daara yi saa su nekk rek ci sëriñ daara Sëriñ Saliou Bousso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم غفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen émission Kaddu Daara yi. Ñu ngi jaajëfal ndongo bi nga xam ne moo doon jàng alxuraan, waaye xam naa dañuy jox Oustaz Omar Diouf rek mu wax ci turu jàngalekat yi, ndax mu mel ni ki jàngalekat ak yor ay xale dafa metti lool. Mu waxaale ñu itam ci façon téere yi nga xam ne moom la ñuy jàng, ndax Warsh la ñuy jàngee wala Xafs, wala dañuy jàng bi riwaaye tey ni, ak tajwid bi nan la ñuy def ba xale yi mën koo maîtriser, ndax dégg ngeen maxaarijul xuruuf yi niñ koy génnee, macha Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi tayyibin attahirin wa ashaabihi alkiram ghurul mayamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'd. Ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci ndawam su sell si Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di ndokkeel, di leen ziyaare ci jéego ji ngeen def ngir wut si li nga xamante ne mooy yiw boo xamante ne du dakk mukk. Kon ñu sant Borom bi subhanahu wa taala, di jéem a tënk li nga xamante ne mooy ñetti tomb yooyu. Bi ci njëkk moom mooy ustaas yi, kenn mënu leen a fay, Borom bi subhanahu wa taala moom moo leen mun a fay, comme ni nga xamante ne noonu la ko parents d'élèves yi waxe. Mooy li nga xamante ne dañ leen koy jox, mooy loo xam ne dañ koy seddale seeni xol rek, ndax ñu mun koo yóbbu, ñu mun koo jëriñoo ak seeni njaboot, waaye nekkul lu mun a faj seen soxla ci benn anam. Kon loolu ñoom itamit dañoo participer rek ci yiw bi nga xamante ne moom la ñuy ut, ñu jàppaleen ci yiw boobu. Kon yal na leen Yàlla defal yiw boo xamante ne du dakk mukk ba yawmal qiyaama. Kon ñoom ñu ngi def lépp loo xamante ne moom mooy seeni warugar. Du ñu nelaw guddi ba yandoor ndax di xalaat fajar bi, waaye bëccëg bi sax dañuy wàcc, comme ni ko ustaas waxe, programme yooyu yëpp dañuy wàcc, waaye terewul sax ñoom dañuy jëlaat defaat sacrifice ci seeni waxtu bi ñu war a noppalu ngir ndongo boo xamante ne da doon tari waaye eggaleegut, ñu fexe ba mu eggale. Ndax loolu yëpp bugg a rafetal rek jëmale ci liggéey bi, ndax xam li nga xamante ne moom la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ki nga xam ne dafay liggéey waaye daf koy rafetal. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Rahimallahu abdan amila amalan fa atqana." Mu ne Yàlla yërëm na jaam bi nga xam ne dafa liggéey liggéey ba pare waaye daf ko rafetal. Kon li ñu Yàlla wax mooy bu ñuy liggéey nañu rafetal ci suñu liggéey, comme ni ngeen rafetalee jëmale ci daara ji, ci daara yi, ndax mënoon ngeen a rafetal jëmale ci leneen, waaye boole ngeen ci daara yi, yal na leen Yàlla fay. Ñoom itamit ñu ngi rafetal seeni liggéey bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi may taalibe yi ñu jege leen bu baax, ñeme leen. Ku xamut li ngay jàng, may lañ la nga laaj ko. Heure boo ci télé ci sa mbind, may nañ la nga laaj ko. Tëjuwuñu, ubbeeku nañu élèves yi, macha Allah, walhamdulillah. Kon loolu mooy ci wàllu ustaas yi. Ñaareelu tomb bi mooy fii Hafs la ñuy jàngale, donte am na ñoo xamante ne nag xam nañu lii di Qaaluun, xam nañu lii di Warsh, ba ndongo li alhamdulillah bu ñëwee ñëw ak Qaaluun, mbaa muy jàng Qaaluun, ñu ne ko deet, loolu Qaaluun la, mbaa mu ñëw di jàng Warsh, ñu ne ko deet, loolu de Warsh la, waaye ñun fii Hafs la ñu baaxoo di jàng. Kon tomb bu mujj bi mooy moo nekkoon ñu di leen sant, di leen gërëm, tànk bi leen Yàlla indee mu delloo leen ci jàmm. Lépp lu ngeen sentu ci lii, yal na leen ko Yàlla defal. Waaye bépp ñëpp ñi fi teew, képp ku ci yor jàngaro, yal na ko Yàlla faj. Yàlla miy borom jàmm, yal nañu Yàlla jàmmal. Yàlla miy borom sutura, yal nañu Yàlla sutural. Yàlla miy faj xaajo, yàlla ñu Yàlla fajal xaajo yi. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum. Lépp lu jub ci wax bi, ci Borom bi subhanahu wa taala la, waaye lépp lu ci dëng ci man la, ci jaam boo xam ne motut de doon jéem rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi sant bu baax a baax oustaz, macha Allah, wax ji am na solo lool. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci yi nga xam ne noonu lay jàngalee tuut tànk yi, noonu la ñuy jàngalee tuut tànk yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, rafet na macha Allah, te itam njàngale moo xam ne xel nangu na ko, ndax lépp loo xam ne aajowu na jëmale ci wàllu njàng rek tëxëñ nañ ko ci biir. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax. Xam naa dañuy joxe oustaz rek mu joxe ay kàddoom yu mujj, joxe numéro yi nga xam ne moom moo di numéro daara ji. Su ko defee képp koo xam ne rek bëgg ngaa def sa loxo ci daara ji, nga jaar ci numéro yi. Képp ku bëgg a jot oustaz itam ngir bëgg a indi sa doom ci daara ji, mën ngaa jaar ci numéro yi, su ko defee di nga ko mën a jot directement.
Alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di itam rafetlu jotaay bi ni ko sunu mbokk yu baax yi leerale, di ki nga xam ne moo yore kàddu parents d'élèves, sëñ oustaz sëñ Talla Diop, ak ki doon wax ci turu jàngalkat yi nga xam ne moom moo jiite jàngalkat yi di oustaz Omar Diouf, muy kàddu yu leer nañ yoo xam ne daanaka amatul luñ ciy teg. Xanaa sant te ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu defal lu ñuy wax dégg ak topp. Di wax rek ne numéro yi nga xam ne moom la ñuy jotee, numéro 77 654 98 28 wala 576 688 58 86. Waaw, moom alhamdulilah. Kon daal dañuy sant bu baax a baax, di sant itam mbokki jàngalekat yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, ndax ni nga gis daara ju nekkul daara ju ndaw, kon jàpp naa ne kenn nit mënu ko taxawee. Daara ji daara góor la, daara jigéen la. Daara góor ñi moo nekk moom ci la ñu nekk nii ak góor ñi di Abdullah ibn Mas'ud. Daara jigéen ñi xam naa danañ ci egg léegi, muy Sayda Fatimatu bint Rasul moom lañ ko tuddee. Danañ fa egg léegi incha Allah ñu gis leen. Ñi fi nekk itam ñëpp itam ci xale yi dañu fa internet, fi la ñu dëkk, fi la ñu dëkk. Am na benn benn yu néew yu jege yi wàcc di ñibbi, waaye loolu bëriwut, ñi des ñëpp fi la ñu dëkk. Jigéen ñi itam noonu, ña fa nekk itam benn benn yu wàcc di ñibbi, waaye ñu ci ëpp ñoom itam foofu la ñu féete. Kon daal daara ñaari bànqaas yooyu la boole. Di soññaat bu baax a baax itam mbokki jullit yi ci liggéey bi nga xam ne ki doon wax ci turu kàddu parents d'élèves di Sëriñ Talla mi ngi ko doon wax, muy liggéey bu am solo boo xam ne da liggéey bu yitteel daara ji la, ndax barab bi ñu nekk léegi xat na ci ñun, te itam liggéey bi itam laaj na yaatal, te itam location bi diis na, te Yàlla baaxee nañu ba am nañu barab. Loolu nag kon ñun lañ ciy dolli rek mooy sant Yàlla bu baax a baax, waaye sant itam mbokk jullit ñi, tàmbale ko ci parents d'élèves yi, waaye itam ñi nga xam ne dañ leen tuddee parents d'élèves, du ñu ko tuddee ndax seen doom nekku fi directement, waaye itam xam nañu daara ji itam, xam nañu taxawaay daara ji ba tax ñu cay jàpp. Xëy na ñoom mën nañu tudd seen tur, waaye jàpp naa ne ñoom soxlawuñu ñu tudd seen tur, waaye wax dëgg Yàlla ñi ngi am na ay mbokki jullit ci biir réew mi fii ñoo xam ne ñu ngi ciy tabal seen loxo bu baax a baax a baax ba tax na liggéey bi agsi foofu. Kon ñooñu dañ leen di ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo ñoom moo tax ñuy def, ndax xam nañ ne liggéey alxuraan ku ci tàbbal saw ñaq lu baax rek aw yiw ngay sàkku. Kon loolu moo tax kon loolu nag Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala nangu seen jëf jooju ñuy jëf, gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel ba lépp lu ñu mën ci lu baax saa bu ñu xëyee loolu di gën a yokku ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nangu leen ko. Kon daal dañuy sant Yàlla bu baax a baax, jiital comme niñ ko waxee, sant itam jàngalkat yi nga xam ne ñoom lañ bokkal nekk ci liggéey bi, nga xam ne mën nañu liggéey bi ñoo koy taxawee. Ñun dañu ciy tudd rek, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jonjoog liggéey bi ñoom ñoo koy taxawee, ndax xam nga ne liggéey bi fii mbooloo la laaj, mbooloo itam alhamdulilah ñoo fi nekk ci liggéey bi di ci liggéey. Ay jàngalekat ñoo xam ne ñooy ay muraqib, ñooy saytu xale yi bu ñu jàngut, di leen toppatoo ci seen set, seen tëdduwaay, seen lekk, seen lépp, ak ñoo xamante ne bi itam ñooy togg ci ay soxna, ñooy nettoyer, ñooy fóot. Kon daal liggéey bi équipe la laaj, alhamdulilah équipe itam ñoo fi nekk bu xaw a takku boo xam ñooy taxaw liggéey bi. Kon moo tax liggéey bi nekkul liggéey bu ndaw. Kon daal dañuy santaat télévision bi nga xam ne moo fi ñëwoon tey di Bichri TV, leen ñaanal suñu borom mu gën leen a taxaw ba itam ëllëg itam ñu doon télé boo xam ne niñ leen di seetaane ci bitim réew, ci Amérique, Europe, fu ne nga xam ne fañ leen gën a seetaane sax, ñu dem ba Sénégal gi ñu ne fi seetaan bu baax, ñu dugg ci antenne yi nga xam ne waa réew mi dañ leen di mën a seetaan. Loolu Yàlla na ko Yàlla jàppandal, ndax itam ku koy topp seen kii ci YouTube bi wala ngay dugg ci internet bi Tàppe Bichri TV ba gis seen activité, wax dëgg Yàlla nga gis ne télé la boo xamante ne bii moom waa Sénégal war nañ ci gën a mën a jariñu. Te loolu nag mooy mu dugg ci TNT bi, ñu koy mën a seetaan comme ni ñuy seetaanee télé yi nga xam ne mu nekk ci biir réew mi, ndax seen taxawaay moom wax dëgg Yàlla moom taxawaay bu ràññeeku la. Kon Yàlla na Yàlla fay leen. Soxna Jamila, ñu ngi lay sant bu baax a baax, dina ñaanal Yàlla ak suñu njaga yoo xam ne yéen fi ñëwoon. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri ci émission Kaddu Daara yi. Xam naa dañuy bàyyi Sëriñ Mamour Seye rek mu jàngal ñu alxuraan. Su ko defee nag ñu daal di dem ci daara ji nga xam ne fa la jigéen ñi nekk, daal di yëkkati li nga xam ne moom moo di jotaay bi, ndax émission Kaddu Daara yi tey Sëriñ Saliou Bousso la seesi fii si daara yi Abdullah ibn Mas'ud. Sëriñ Mamour mi bu ngeen ko xoolee xam na xàmmee ngeen ko, ndax jamono yi weesu moo gañe woon ci li nga xam ne moom moo di concours bi waa Sénico di def ci Quran, moo jëloon deuxième. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax waa télévision Mafatihul Bichri, ñu ngi ciy ndokkeel waa daara ji yëpp, macha Allah, di leen ñaanal ndam li mu nekk loo xam ne itam lu leen jig la, mu nekk ay ndam yu baree bari. Kon xam naa dañuy jox sëñ Mamour rek mu jàngal ñu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دونه آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Sëriñ Mamor. Kon xam naa dañuy ànd ak yéen rek daal di dem ci daara ji nga xam ne fa la jigéen ñi nekk, daal di koy jëli moom tamit incha allahu rabbi. Su ko defee rek ñu daal di tëj émission bi nga xam ne mooy daara Ibnu Mas'ud, Sëriñ Saliou Bousso nekk fii di fi jàngale alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci émission Kaddu Daara yi, comme niñ ko baaxoo di defee rek saa su nekk. Xam naa ne daara ji nga xam ne fi la tout tànk yi jigéen yi nekk moom, saa yu ma fi ñëwee rek damay gis commentaire yi fi lay gën a bëree. Dafa mel ni ki suñu soxna yi dañuy gën a bég, dafa mel ni ki ñoo gën a bég sax ci alxuraan, ndax macha allahu lii seetaan di commentaire ci ndongo yi nga xam ne ay tout tànk lañ yu jigéen day bari lool. Xaw ma nag sunu mbokki góor ñi dañ dut am sama jot, xaw ma nu mu demee noonu, te gis naa ne itam jigéen ñi ñooy gën a jël seen alal di ko def ci alxuraan. Loolu moom yëg naa ko bu baax a baax, macha allah, yàlla na Yàlla fay leen. Kon mu mel ni ki ñu ngi taxaw ak yaa Sayda ci daara ji nga xam ne ba tey dafa bokk ci daara yi Abdullahi Ibnu Mas'ud. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaara, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen ñëw fii ci daara ji, daara Fatima Bintu Rasoul. Kontaan nañ ci ñëw bi trop sax. Ñu ngi leen ñuy sant di leen gërëm. Waa xale yi ñu ngi fii di jàng.
Waa, di ci am na ñuy dal ci kii bi la ñuy dal ci ijji bi. Léegi buñ paree, boo feree ijji ba pare, nga jël téere alxuraan incha allah, ba Yàlla defal la nga wàccee. Boo wàccee nga toppaat ci ba mokkal. Waaw, ci loolu lañ nekk daal di ci yëngu incha allah. Kon xanaa ngeen jéem a ñoo dolli ñaan rek incha allah. Waaw. Waa, am na benn xale bi fi mën kii, Umu Dramé, bismillah, ñëwal nga tari ñu tuuti ci ay alxuraan incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci émission 4 Daara. Mu mel ni ki toll nañ ci cappaandawu émission bi nga xam ne moom lañ ñëwoon fii ci Parcelles ci daara yi Abdullah ibn Mas'ud, daara ji nga xam ne Serigne Saliou Bousso moom moo fi nekk. Ñu ngi ak yaa Seyda Ñaaña Cissé, moom moo yor fii nga xam ne moom moo di internat jigéen yi nga xam ne moom lañ tuddee Soxna Fatimatu Rasul. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu joxe ay kàddoom yu mujj, su ko defee ñu daal di jeexal émission bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu ñaari waajur bu baax a baax, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu taxawu ba ñu egsi fii. Ginnaaw loolu ñuy sant Serigne Saliou Bousso, moom mi nga xam ne moo ñu jàppale bu baax a baax a baax a baax. Gannaaw Yàlla mën nañoo wax ne lépp moom la. Ñu ngi jàpp ci xale yi bu baax, di jàpp ci daara ji. Gërëm nañ ko daal bu baax a baax. Di gërëm jàngalekat yi fi nekk ak ay xaritam ak xaritu Sëñ Saliou ak ñoom ñëpp.
Xale yi nag di ñi ngi nii daal, di ñaan ngeen ñaan ci bu baax rek, Yàlla def si xéewal ñoom ñëpp, di seen parents yi di séntu ci ñoom ñëpp, Yàlla defal ñu ko, defal ñu ci lu kawe seen njort, ndax am nañ ci yéene te ñoom tamit am nañ confiance ci ñun bu baax. Dëgg Yàlla, xam naa dama mënta wax nag, li ma war a wax yëpp mënuma ko wax. Jërëjëf, sant nañ leen yéen tamit nag ci seen déplacement ak yitte bi ngeen am ba ñëw fii daal di nemmeeku daara yi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi sant bu baax a baax soxna Ñaaña Cissé, macha allah. Moom xam naa ne dañ naan ko bari na rek, ndax sant Cissé ba pare di jàngale alxuraan doon jigéen. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, macha allah, di sant mboolem waa daara ji yëpp ñi nga xam ne ñoo nekk fii di dàppale Serigne Saliou Bousso ci daara ji nga xam ne moom moo di Abdullahi Ibnu Mas'ud. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha allah. Yaakaar naa ne gis ngeen lu kawe seen jot ci li ngeen doon séntu ci daara ji, ci ñi xale yi nga xam ne dañ fee nekkoon di jàng alxuraan. Kon dañ koy sant bu baax a baax, sant itam soxna Ñaaña Cissé ak soxna si nga xam ne mooy yaa Seyda, moom moo fi nekk ak moom di jàngale alquran. Mu mel ni ki bu ñu delluwaatee tuuti si ginnaaw rek ci jamonoy jaahiliya, ni ñu daan def jigéen ak tey bu jigéen taxawee di taxaw taxawaayu Saydatu Xadija, ndax xam ngeen ne bokk na ci ñi tabax li nga xam ne moom moo di diine l'islam, ndax jàppale na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen itam njëkk a tuur deretam ci diine l'islam mu di Sumayya. Kon bu jigéen taxawaatee di jàngale alquran, di ko jàngal ay tuut tànk, ñëpp doon ay jigéen, loolu fierté la bu baax a baax. Ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Saliou Bousso ci projet bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy taxawal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di xaar comme niñ leen daan xaare ci yeneen daara, di yaakaar ci yéen comme niñ daan yaakaare itam ci yeneen daara. Ngeen def seen loxo ci daara yi, jàpp ci, jël seen alal def ko waqf, jël seen alal denc ko ngir ëllëg mu am compte yoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam dina ngeen ci mën a jëriñu. Ñu ngi leen ko xaare fii ci daara ji. Sànca baa ngi noonu, ñu war koo yeggale. Soxla nañ ciment, soxla nañ lépp loo xam ne lu ciy dem la, moo xam ndox la, moo xam lu mu mënti doon rek, ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax ci daara ji. Numéro yaa ngi noonu di daw ci suuf, email baa ngi noonu di daw ci suuf, numéro compte baa ngi noonu di daw ci suuf. Kon mbokk yi, ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax, macha allah, di ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñi ngi yëkkati seen alal di ko def ci daara ji, yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla jàppale leen. Ñi ñu yónnee colis yi itam ñu ngi ciy jot, ñu ngi jot yére ndongo yi, ñu ngi jot saabu yi, ñu ngi jot dàll yi. Loolu lépp ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala fay leen, ndax man mi ngeen koy yónnee mën nañu wax ne musuma leen a gis, wala sax xaw bu ñu gisee duñu xamante. Kon ngeen yëkkati seen alal wóolu ma di ma ko jox ngir ma def ko ci daara yi. Kon maa ngi leen di ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla jàppale leen, yàlla na Yàlla taxaw leen, barke li des seen alal. Mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen, di sant Serigne Ndiaga Seck, Serigne Saliou moom ni ñu àndaloon ci émission bi subaak léegi, ñu ngi koy sant bu baax di ko jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen émission kaddu daara yi ak soxna Jamilatu Jaxate. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.